الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ورضي الله عن الصحابة أجمعين الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Mbokk lislaam yi, ñu ngi ci Weer bu muy rabiul awwal, bindkatu siira yu bari dañu bind ci seeni téere ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna, ni ko wolof di waxee gane àdduna. Kon mu nekk weer boo xam ne day nekk fursa, day nekk occasion ñu jàngat lenn rek la mën a doon nag, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dimension yi daje ci moom da nga koy waxtaanee rek ba jóge fi dem keneen ñëw waxtaan, jóge fi dem keneen ñëw waxtaan, jóge fi dem, te duñ ko jeexal. Kon occasion la ñu waxtaanee lenn ci jëmm jooju nga xam ne mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam wala ali, wàccuwaayam, son statut ak dimension yi daje ci moom, ak li war a nekk suñu taxawaay suñu diggante ak moom, ak àddina bi ni ñu soxlaa ñu xamal leen kuy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag jullit yi nga xam ne ñoo war a xam ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñoom seen bopp nag sax ñoo ko war a njëkk a jàngat. Kon nañ ko xamee noonu. Nga gis ne mbokk lislaam bi, borom bi subhaanahu wa taala ci yërmandeem dafa gunge sunu maam Adama ak Hawa bi ñu tarxiisee ba lekk ci garab ga, tuub mu nangul leen ko, dafa leen gunge wax boo xam ni dafa am solo lool, te moom lu mu diggee da koy def. Mu ne fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Ak li ci topp, daf leen waxoon kon duma leen bàyyi ak seen bopp, dinaa leen wàcceel lu leen di gindi. Bu boobaa nag ñaari kuréel ngeen di doon, ñi nga xam ni nangu nañu gindeekoo ca la ma wàcce, topp li nga xam ni moom laa wàccee muy guidance ngir gindi leen, ñooñu day déet ñuy réer, fala yadlu wala yashqa, déet ñuy nekk ci njàqare. Am ñu ko firee ne déet ñuy réer fii ci àddina, déet ñuy nekk ci njàqare yowmal qiyama. Ala kulli xaal, kon borom bi subhanahu wa taala dig na doomu aadama yi guidance, duma leen bàyyi ak seen bopp. Donte woon doomu aadama yi dañu wàcc ak xel ba pare, aayaat yi nga xam ni borom bi def na ko ci kawnu bi, ci univers bi, ñépp ci yam di ko gis. Doomu aadama yépp am nañ xel, waaye bu doyoon ngir mën a xàmmee siraatal mustaqim, kon borom bi du wàccee diine. Maanaam liy gindi doomu aadama yi mooy téere yi mu wàcce ak yonent yi mu yónnee. Xoola doomu aadama yi am nañu xel, ñoom ñëpp, peuple yëpp ñu ngi gis asamaan, di gis gàncax gi, di gis lépp li nga xam ne ay ayaat la lu borom bi bind. Est-ce que tax na ñu gindeeku? Est-ce que tax na ñu nekk ci yoonu jub? Doomu aadama yi façon réer bu ne dund nañ ko, jaamu nañ lu ne. Kon nag dañuy soxla diine ñëw gindi leen. Kon nag diine boobu mooy téere Yàlla yi nga xam ne subhaanahu wa taala moom moo ko wàcce ca nam ko soobee, jamono ya ko soob ak ca yonent ya ko soob, noonu noonu noonu, ak tam yonent yi nga xam ne ñoom lay yónnee doomu aadama yi. Ndax doomu aadama yi dañuy soxla koo xam ne ci bachariya la bokk, koo xam ne nit la, ngir mu mën a communiquer ak ñoom, ñu mën a inspiré wu ci moom. Parce que bu wàccee ku dul nit dana xaw a doy waar. Moo tax borom subhanahu wa taala wax ci alquran: inna Allaha astafa rusulan min al malaika wa min an nas, inna Allaha astafa min al malaikati rusulan wa min an nas. Mu ne sunu borom dafa tànn ci malaaka yi ay yonent, noonu it la tànnee ci nit ñi ay yonent. Ñëpp xam nañ ni ku mel ne Jibril alayhi salaam mooy wàcce wax yu bi, yeneen malaaka yi am na yeneen fonction mu dabbiraat yeeg yooyu. Nit ñi tamit borom subhanahu wa taala tànn ci ay yonent parce que ay nit lay yónni ci ay nit. Lu dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko yónni ci nit ñi ak jinne yi. Kon mu ngoog, nit ñi dañoo soxla lu leen gindi, lu bàyyee ko ci borom bi subhanahu wa taala. Seen xel ak seeni xalaat du ci doy. Loolu nag borom bi def na ko, la mu waxoon def na ko de, yónnee na ay yonent, wàccee na ay téere. Moo tax mu ne yowmal qiyaama du ngeen am lay ci sama kaw de. Xanaa xamoo même Yàlla ci boppam ci waxin dafa bëgg a seetal deram, même Yàlla ci boppam ci waxin dafa bëgg a seetal deram, parce que Yàlla xam na nit ni mu rëyee làmmiñ ak ni mu mënee lay. Yow sunu borom, boo defoon lii ma ni lii, boo defoon lii ma lii, boo defoon lii, boo defoon lii, wax ju bari jooj nga xam ne yëpp dara du ci dëgg. Borom bi moom ci boppam day fegal boppam ci loolu.
Moo tax mu ne rusulan mubashirina wa mundirin li alla yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun ba'da rusul. Moo tax mu ne yónnee naa leen ay ndaw, rusulan mubashirin, yoo xam ni ñaari fonction yi lañ am. Mubashirin, ñoo xam ne dañ leen di bégal, wan leen ni ku tënk sa bopp ci siraatal mustaqim boo deewee texe, Yàlla nañ ci borom bi boole. Waaye tamit ay avertisseur lañu, wa munzirin, dañuy xupp ñi nga xam ni ñoo ngi wàcc yoon bi, tënku ci leneen. Mu ne loolu yëpp nag li allah yakuna linnaas ala Allahi xujja. Mu ne bu ko defee nag dootu leen mën a am lay ci Yàlla subhanahu wa taala. Bu yonent yi defee seen rôle ba dem, du ngeen mën a ñëw yowmal qiyaama di lay naan bëggoon nañ gindeeku waaye dañu gisul ku nu gindi. Kon borom subhanahu wa taala seetal na deram ci waxin ci ba mu wàccee ay téere, yónni ay yonent. Su ko defee nga gis ne yonent yooyu yëpp borom subhanahu wa taala yónnee, ku nekk daf ko jox ay fonction. Loolu moo tax nga gis ci biir Alquran li ëpp ci yonent yi ak nabiyun yi, ñu ci bari Alquran sax tudd leen. Alquran 25 la tudd. Kon ñeneen ñëpp nag, parce que ku ci nekk ci ñeneen ñi joué nga benn rôle boo xam ni am na ci 25 yi mu tudd rôle bu ñu joué boo xam ne yóbbaale na ko, yóbbaale na ko. Moo tax du soxla ngay xam yonent yooyu yëpp benn par benn. Loolu moo tax nag na ngeen moytu ñooñu réer te di réeralaate, nga xam ne dañuy dugg ci masail yu mel noonu. Yonent boo xam ni Alquran tudd ko, yonent bi saa salaam tudd ko, jàpp ci sa ñàmbur, ndax amoo benn tegtal buy wane ne yonent la. Ngay dégg léeg-léeg ñu naan la mën na am kii yonent la woon, mën na am ki nekk fële yonent la, mën na am, mën na am, mën na am, mën na am, yooyu yëpp ba fan. Ñooñ ñëpp bu fekkoon dañu leen a soxlaa xam ngir gindeeku, kon Alquran dinañu wax kii mooy diw, fii la nekkoon, ni mu indee ñi nga xam ni borom bi bëgg na ñu xam leen ci qasasul anbiya, ni mu ñëwee ci Alquran. Borom bi fàttew leen, moom mi leen yónni mën na leen a fàtte? Déedéet. Kon nag yu mel noonu ku ci nar a sànku rek, Yàlla na ci borom bi musal, mooy koo xam ni da ngay nekk foofu nag dugg ci ay ruq-ruqaat, nekk fa naan waaw Grèce mën na am kooku yonent la, na Bouddha mën na am yonent la, ak nangam ak nangam, yooyu yëpp nga dugg ci te mu nekk loo xam ne doo ko régler, doo ko régler, parce que ñooñu la ñu bind yëpp xamoo lan la. Am na ci yoo xam ne réer na, am na yoo xam ne seen ginnaaw lañ ko bind, lañ la nettalee seen i mbir mën na am sax demeewul noonu. Loolu yëpp bul ci dugg, yamal ci li nga xam ne doy na nga xam ko ngir mën a tëral sa dund ci ni ko borom subhanahu wa taala bëggee, mooy ci téere boo xam ni mooy téere bi atte sa jamono ak yonent wala yonent yi nga xam ni ñooy atte sa jamono. Loolu nga war a def en tant que jullit. Boo bàyyee lool rek, sànq sa bopp ba pare sànq nit ñi. Waxuma na ñi nga xam ni gaa ñoom ay tappalekat lañu, ay escroc, ay imposteurs yoo xam ne dañuy ba àdduna di tukki dañuy gën di bari ak wut mbooloo ak xaalis ak daraja ak siiw. Ñoom ñoo nekk dugg ay ruq-ruqaat ak di jéem a gëmloo nit ñi ne ñoom yonent la ñoo, duma sax yonent mais xaw naa ko jege, nangam ak nangam. Bu ko defee ñi seen xel woyof ak ñi xaw a kii yëpp ndeysaan ñu sànq leen, ñuy daw ci seen ginnaaw. Fekk wax dëgg Yàlla ay tappale kese la ak ay naxaate. Yàlla nañu borom subhanahu wa taala musal ci réer yooyu, ñooñu réer di réeralaate ba àdduna di tukki nag dañuy gën di bari. Kon su ko defee mbokk yi, nga gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ali, kon moom tam fonction mooy lan? Mooy fonction de clôture. Ah oui, mooy fonction de clôture. Maanaam kon borom bi subhanahu wa taala li mu yónnee ci ay yonent, wàccee ay téere, dafa am fu mu tàmbalee, dafa am tam fu muy jeexee. Nga gis nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom la borom bi jeexalee wax yu bi muy wàccee ngir gindi doomu aadama yi, ñu tënk ko ci téere. Téere yi am na yoo xam ne xam nañ leen, am na yoo xam ni xamuñu leen. Li ñu mën a gën a jàpp ci Alquran, suxufi Ibrahim, suxufi Ibrahim, les feuillets d'Abraham. Te yooyu kenn mënta la wax ni ñu ngi nii, waaye Alquran wax na ni am na, comme gëm nañ ni am na, donte woon ñun gisatuñ ko, amul ay archive yoo xam ne mën nañ cee teg sunu bët, mais am na parce que Alquran wax na ko, suxuf Ibrahim. Après Tawraat, Zabour, Injil, ba ci Alquran. Kon Alquran boobu borom subhanahu wa taala mi ngi ko wàccee nag ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour mu nekk téere bi nga xam ni ci la borom bi tëjee waxyu. Kon lépp loo xam ne léegi wax la bu borom bi subhanahu wa taala bëggoon a wax ak doomu aadama yi ba àdduna di tukki, wax na kook ñun ci Alquran. Moo tax beneen téere du ñëw mukk di folli Alquran wala di nekk en compétition ak le Coran fi ba àdduna di tukki.
Kon loolu c'est important. Te le dépositaire mooy kon Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ba iqra wàccee ci moom ba aaya bu mujj, lépp tari na ko, nëbbu ci dara, yokku ci dara, wàññiw ci dara, soppiwu ci dara, sosu ci dara. Kon fonction boobu la am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom tam mooy xaatamu nabiyin. Boobu fonction la am, fonction de clôture, c'est le sceau des prophètes. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaataman nabiyin. Du bàyyi kenn ci seen góor ñi, amul benn doomu góor bu dem ba nekk mukallaf. Ñim ci am ñëpp dañoo teel a faatu. Mu ne walakin rasulallah, wante ndaw Yàlla la, n'est-ce pas? C'est l'envoyé d'Allah subhanahu wa taala. Wa xaatama nabiyin, c'est le sceau des prophètes. Kon moo tëj nubuwa. Ku tëj nubuwa kay tëj na risala. Kon c'est la fonction de clôture, moom la ko borom subhanahu wa taala defal. Loolu moo tax kon léegi alquran mooy atte jamono ba iqra wàcce ba àdduna di tukki. Jamono boobu yépp alquran moo koy atte. Bi maanaa yawmal qiyaama, ñi dund ba iqra wàccee ba àdduna di tukki, ci alquran la leen borom bi di atte. Mooy seen téere, mooy téere umma bi. Loolu mooy umma boobu. Xam nga umma dafa bëri ay sens, mais sens boobu mooy umma bii mooy umma bi mujj, dans le sens où mooy umma bi nga xam ni borom bi wàccee na alquran, yónnee leen tam le dernier prophète. Yonent bi sallam mooy le dernier prophète. Kon ba mu jotee iqra ba àdduna di tukki, moom mooy yonent bi nga xam ni yawmal qiyaama moom mooy nekk le témoin par rapport ak ñi ñi atte yawmal qiyaama. Le Coran mooy nekk tam le livre témoin. Mooy umma boobu kon ba ci ba àdduna di tukki. Loolu moo tax nga dégg même ñun ñi sax suñuy waxtaan, da ngay dégg ñun suñuy waxtaan, ñun dañuy wax naan gis nga lii xew léegi ci àddina bi, gis nga nangam, njaaloo tasaaroo na, wax lu dul dëgg, warante ak yem, ñu ne axiru zaman la. Waxin la rek, mais boo seetee ba seet, axiru zaman dëgg ma nga tàmbalee ba iqra wàccee. Ba iqra wàccee rek axiru zaman dugg na. Léegi nag jamono ju nekk ak luy feeñ, jamono ju nekk ak luy feeñ. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ali, gis nga noonu la nekkee ci fonction boobu. Moo tax da ngay bàyyi xel aaya boobu: inna Allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin. Da ngay bàyyi xel borom subhanahu wa taala ni mu waxee foofu ne man maa tànn seppi ci doomu aadama, man maa tànn seppi aadama. Aadama déjà lu tax? Parce que mooy ki njëkk a doon nit, parce que balaa boobu nit amul. Borom bi bindoon na jinne, mais kon xeetu nit aadama moo ci tàmbali. Moo tax mu commencé ci individu aadama, inna Allaha astafa aadama, teg ci wa nuuxan. Kooku tam benn individu la tudd ba tey, benn jëmm. Nuuxan moom la ñuy wax ne mën nga wax ne c'est le deuxième Adam, parce que bi mbënd mi ñëwee, borom bi faagaagal bokkaalekat yi ak bakkaarkat yi, Nuux kon ak ñamu àndaloon ci njabootam, ñi ko gëmoon ci njabootam ak ñeneen ñi ko gëmoon, ñoom ñoo nekk ca gaal ga ci arche bi ba mu teer fa mu teer. Su ko defee nag léegi ñooñu ñoo déparaatal, dégg nga, askan bi. Moo tax mu tànn Nuux comme repère. Repère ginnaaw diggante Aadama ba Nuux, bokkaale Yàlla ba fa nekkoon ak bàkkaar, borom bi, dégg nga, jël Nuux, le déluge, comme repère. Gis nga foofu kon ñaari jëmm la wax, Aadama wa Nuuxan. Mu ñëw nag wa ala Ibrahim. Fii nag mu jël famille. Ah, kon am na lu changé fii. Jëlul ak jëmm Ibrahim, waxul wa Ibrahima, wa ala Ibrahim wa ala Imran. Kon nag léegi am na lu Yàlla indi nag loo xam ni càllale bi ci njabootu Ibrahim rek lay nekk. Donc depuis bi borom subhanahu wa taala tabbe Ibrahima imam, ñun ñëpp de da ngeen rafet njort ci sunu imam, ñun da ngeen rafet njort ci ñun ñi nekk imam, da ngeen rafet njort ci ñun ne nekk leen sunu imam. Njort la. Yonent Yàlla Ibrahima moom du njort, borom bi moo ko tabb imam. Inni jaa'iluka linnaasi imama, qaala wa min zurriyati. Mu ne sama njaboot la. Mu ne ko laa yanaalu ahdi zalimin. Déet nag, fi ma jaar ak yow nag nattu la ba gis sa ngëm bu dëgër ba ma def la imaam. Imaama boobu nag jaayante la ak nangul ma, bañ ma bokkaale lenn wala kenn, def samay santaane, bàyyi sama tere. Foofu laa jëlee imaama bi. Du sa deret de, xooluma la rek tu es beau, tu as de beaux cheveux rek ma ne Ibrahim je te fais imam. Fi ma jaar ak yow la. Léegi nag ci sa biir njaboot, képp koo xam ne nangul na ma li nga ko nangul, ma defal ko li ma ko bëgg a defal. Ñeneen ñi topp liñ bëgg. Nga foofu kon moo tax borom bi nag def ni nga koy gisee ci alquran, al xukma wa nubuwa, dégg nga, wal kitab, mu def ko ci ali Ibrahim. Depuis Ibrahim bu mu nekkee imam nag, na nga seetlu ba àdduna di tukki, borom subhanahu wa taala foofu la logé an nubuwa, maanaam kuy nekk nabi wala rasul ak téere ci famille Ibrahim lay wàcc, ndax borom bi moo ko defal jagleel boobu ba mu ko defee imam.
Pour l'univers, pour les hommes, ci àddina bi yépp. Foofu gis nga tamit da nga gis ni ay nit di fa sànku. Gis nga sànq li ma wax ci Nuux fan yële rek, nga gis kenn koo xam ni ñu ngi doon waxtaan ci benn masala, mu ne am na question bu rëy bu ma la bëgg a laaj. Ma foog ne lu ne la. Mu ne ma waaw, léegi gaalu Nuux fan la teer? Ma ne ko xaw ma ko. Xam naa mu ne kon ci aliwo bu gàtt la am. Xam nga Sénégal moo tëddee noonu léegi. Man nangu ko trop sax. Maa ngi ñaan Yàlla ba mu la wanu li gàtt ci sama aliwo, comme boobu rek nga ci xam, mucc naa ci yow, parce que bu fekkoon xam nga leneen lu gàtt ci sama aliwo, nga weer ma ci jamono ji. Ko maa ngi sant Yàlla, waaye loolu xaw ma ko. Mu daal ne waaw, fi mu teeral. Ma ne ko loolu ban njëriñ la am ci diine? Tey xam tey gaalu Nuux fan la teer, où est-ce que l'arche de Noé a atterri, loolu tey lu mu lay dolli ci sa lislaam? Boo ko xamoon tey, lu mu lay dolli? Ñàkk koo xam, lu mu lay wàññi? Mu ne non, dama doon discuter ci benn groupe. Ma ne ko waaw, loolu nag moo ñuy indil jafe-jafe. Ko defee kon ñu bàyyi yu mel noonu, nga xam ni borom bi xam na ko de, moom mi bind suuf, créé mbënd bi ak taw mi, ba pare wax yent Yàlla Nuux, wax yu ko. Nuux du woon menuisier de. Compétence boobu, c'est une compétence acquise exceptionnellement. Mu ne ko defaral arche bi, mu defar ko, def ca lam cee def ci nit ak gàncax ak mala. Kon Yàlla xam na fu gaar ga teer, xam na ko. Waaye suñ ci waxul, c'est que nekkul loo xam ni dañ koo soxla pour tënku ci siraatal mustaqim ak pour mën a dee texe. Kon mu ngi noonu, borom bi ñëw ci Ali Ibrahim. Kon ci famille am la yonent bi sa salam bokk. Wa Ali Imran, mu indi beneen deuxième famille bi. Ah, loolu tam c'est important, parce que pourquoi deuxième famille bi? Parce que kon léegi lépp ci famille Ibrahim lay bokk ba ci Ali Imran, parce que ci Ali Imran nag kan moo fay génn? Wa Mariama ibn Imran, jàng ngeen ko. Léegi nag Isa te amul bàyyi, parce que loolu day wane ni kon léegi borom bi folli na càllale boobu nga xam ni ci Ishaq la doon bàyyeekoo, ñuy dem di dem di dem ba trahir misaq bi dox seen diggante, alliance bi dox seen diggante ak borom bi, ñoom banu Israël. Borom bi nag léegi freiné càllale boobu, daal ne nag léegi juddal koo xam ni amul bàyyi, maanaam bu amoon bàyyi day bokk ci seen càllale, amul bàyyi mooy Isa. Bu ko defee nag léegi Isa ne leen nag léegi am na keneen kuy ñëw koo xam ni sax bokkul ci càllale banu Israël, arab lay doon, ci banu Ismaïl lay bokk. Yonent bi salaam nag kon moom mooy kii jël boobu fonction nga xam ni moom la Isa ibn Maryam daal di annoncé. Nga gis foofu tamit ndeysaan nit ñi sànkoo lii de. Gis am koo xam ne tamit mu wax ak man ne ma waaw, yonent yi, lu tax yonent yëpp nekk ci Moyen-Orient? Ma ne ko loo bëgg a wax ci loolu? Mu ne ah, damay laaj rek. Ma ne ko da ngaa bëgg a wax ne lu tax amul yonent sénégalais ak yu ñuul ak yooyu? Njort naa ni loolu nga bëgg a wax. Mu ne ma waaw. Ma ne ko nag moytul, moytul yooyu, parce que seytaane ci yow lay duggee ba indi jox joxal ci sa ngëm. Ma ne ko li am solo mooy ki Alquran wax ne yonent la rek, nga nangu ne yonent la, mu weex mu ñuul, peu importe. Kooku mooy déjà dogme la, pas-pas la, parce que soo nanguwul loolu ci Alquran, doo nangu leneen. Ma ne ko deuxième chose nag, mbokk bi, defal attention, affaire doomu aadama yi, affaire der yi, kañ la fi? Da ngay gis nit mu ñuul nii, am na boo ko toppee ba topp, am na foo xam ni xëy na maamam ku weexoon la woon wala nangam nangam, métissage yi, migration yi, nangam ak nangam, te nga bañ a dugg ci détail yooyu. Kon nag bu leen nangu façon raisonnement yooyu nga xam ni amul bopp amul genn, pas-pasu l'islam da koy dàq. Ba pare nga gis ne même ci recherche yi am ci histoire ak yépp da koy dàq. Ay milliers d'années ci ginnaaw da nga xam ne ñi ni ñu nekkee woon ak ban couleur lañ amoon ak ban àll lañ doon dund ak yu ni mel. Seytaane nag moo la naan waaw, xoolal, laajteel lu tax kii ñuulul, laajteel lu tax kii weexul, ak yu ni mel ak yu ni mel. Loolu amul boobu solo. Yonent Yàlla Ibrahima ban der la amoon? Kan moo ci mën a tontu? Yonent Yàlla Ibrahima, c'était un mésopotamien. Li ñu xam mooy côté Irak, foofu la jógee. Dafa weexoon, dafa basané, dafa ñuul? Quel est le problème? Yonent Yàlla Moussa égyptien la woon, cheveux crépus, basané. Bu fekkee ñun dañoo bëgg mu ñuul pour mu neex ñu, na ngeen xam ni kon xawoon na ñuul, parce que gis nañ ko ci xaddis yi. Waa et après, est-ce que xaw na ñuul moo war tax ñu war ko topp wala li mu nekk rasul? Donc ay questions yu simple yoo xam nañ ci def attention. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk lislaam yi, nga gis ne kon loolu mooy fonction yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndeysaan, bi nga xamee ni téere bi mujj wàcc ci banu Israil moo doon lan? Injil ci Isa ibnu Maryam alayhi salaatu wasalaam. Diggante Isa ibnu Maryam ak yonent bi salaa salaam, au moins 5 siècles, juróomi qarn. Banu Israil, boo demee ci seen téere yi, seen ulama yi, xam nga lu ñu ko tuddee? Le silence de Dieu. Ak ñoo doy war, ñu ne Yàlla noppi na 5 siècles, waxatul ak ñun, yónneewul yonent. Loolu gaa dëgg la, yónneewul yonent. Borom bi subhanahu wa taala dëgg la ci benn anam, bu fekkee ni noonu lañ ko déggee ñoom, mooy wax yu wàccul ala fatrati min ar-rusul, ni ko Alquran waxee. Man kon yonent amul. Yonent sallam wax na ci xadis yu wér: sama diggante ak Isa yonent doxu fa. Te c'est tellement vrai, c'est tellement vrai, parce que xam nañu période historique nu mu demee. Ku mus a woote yonent ci période boobu yëpp, mën nañ koo xam, topp ko. Amul kenn ku ko mus a woote ci diggante boobu, wala ku ko woote fa mu mujjee, xam nañ ne tappalekat la woon, imposteur la woon. Amul yonent diggante Isa ibn Maryam ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon temps boobu àddina bi ñu ngi ci lëndëm. Xam nga lu tax? Benn xeetu lëndëm boo xam ne mi ngi jagoo ahlul kitab, parce que am nañu téere ahlul kitab, am nañ Tawraat, am nañu quelques archives yu des ci Tawraat, mais dafa tasaaroo de. Ñu am luñ ci dajale, seen ulama yi ñi ci mokkal yenn yi ñu bindaat et cetera, dugal ci seen i mbir ak seen i mbir, seen i mbir. Kon nekkatul téere boo xam ne mën nga wax ni li waxu Yàlla kese moo ci nekk, wala tam nga ne waxu Yàlla na ko Yàlla waxee moo ci nekk, mënatoo ko wax. Kon authenticité day poser problème, ñu am une crise d'authenticité seen téere. Noonu Injil, la même chose. Isa ibn Maryam, li Yàlla wàcce woon ci moom, du ñu xam exactement li ko Yàlla wax et cetera. Kon foofu am nañu, ñu ngi ci lëndëm, ñu ngi ci réer, maanaam la parole pure de Dieu et authentique nekkatul ci kaw suuf. Am na ci nag lu ko xaw a mën a niru te nit dugal ci loxoom, Alquran ñu ko waxee: fa waylu lilladina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaquluna hada min indillah fa waylu lahum mimma katabat aydihim wa waylu lahum mimma yaksibun. Kon Alquran indi na firnde ne dugal nañ seen loxo ci biir. Même su ñun suñ ci amul preuve, dañ koy gëm, te information boobu la ñu Alquran di indil, que wax yi bi tam loolu la ñuy jëriñ. Xam nga daf ñuy indil information boo xam ni du rek loo xam ni da nga ci teg sa bët nii. Gis nga mbokk l'islam bi, nga gis ne kon yonent bi alayhi salaatu salaam moom moo ñëw jouer boobu fonction bi nga xamee ni kon borom bi namm na wàccee nag léegi téere bu mujj, yónnee yonent bu mujj. Ci la wàccee Alquran ci yonent bi salaa salaam, ba pare tabb ko muy xaatamu nabiyin, tabb ko muy xaatamu nabiyin. Moo tax mu ne: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Bul ko firee ne yonent bi salaa salaam ci boppam jëmmam mooy rahma. Loolu sax tamit dëgg la, déggin la. Mais nag fii dëgg-dëgg ni nga koy firee mooy rahmatan lil alamin, borom bi dafa ne yërëm mbindee fi jinne ak nit moo tax ma yónni la. Ndax cassure boobu am, césure spirituelle boobu am, cette sorte d'absence de parole divine buy gindi doomu aadama yi. Donc ténèbres yooyu nga xam ne jaahiliya boobu, ni ko Alquran tuddee jaahiliya, la période précoranique. Kon période boobu nit ñaa ngi ci xat-xat, nit ñaa ngi réer, gisuñu waxu Yàlla, gisuñu yonent bu leen gindi. Borom bi nag ne: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yërëm leen nag, bëgg leen génnee ci xat-xat boobu moo tax ma yónni la. Kon donc yonent sa salaam, loolu mooy fonction boo xam ni c'est extraordinaire, boo xam ni waa Charlie Hebdo, waa jooju def ay caricature bañ faat ko ci, ñoo ñëpp ndeysaan, bu ñu xamoon fonction yonent sa salaam ne dafa ñëw ngir gindi univers bi, ngir gindi doomu aadama ak jinne, te ay préjugés nekkul seen bopp yi. Malheureusement, Occident dañu mën a fabriquer ay préjugés, fabriquer du faux, manipuler esprit yi, ba ñi gën a jàng ci ñoom sax, ku ci Yàlla dimbalewul doo mën a gis dëgg. Mais kon sinon ñooñu dañu waroon xam kan mooy yonent sa sallam ak ban fonction la am, xool ko dans la chaîne des prophètes, dinañ mën a reconnaître ne kii c'est le sceau des prophètes, que c'était pas un imposteur, et cetera, et cetera. Mais jullit itam war nañ jouer seen rôle ci xamal leen loolu, bañ a nekk rek di leen mere, gën leen xamal statut ak fonction yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ali. Ko defee nga gis kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ndeysaan moom mooy le dernier prophète, moo tax moom moo am jagle pour toute l'humanité et pour tous les temps. Amul beneen prophète bu ko amoon.
Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas qul yaa ayyuhan naas inni rasulullah ilaykum jami'an. Waaw, pour toute l'humanité et pour tous les temps. Yeneen ci des yëpp ci seen xeet lañ leen yónni, ci seen peuple, xawma ci seen peuple, ci seen peuple. Ba ci Isa, j'ai été envoyé aux brebis égarées d'Israël, aux brebis égarées d'Israël. Après mu ne leen nag dina am yonent buy ñëw, ismuhu Ahmad. Moo tax kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndeysaan, xadis ba mu waxoon, ana daawatu abi Ibrahim wa bushra Isa, mu ne man mii maa jëmmal ñaan bi sama maam ñaanoon te muy Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, ba mu tabaxee Kaaba ga ba pare boobu Ismaïl ñu taxaw mu ñaan. Waaye tamit man maay bégle bi nga xam ne Isa bégle na ko adduna bi ci sama dikk. Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum. Rasulan minhum boobu firikat yépp juboo nañ ne mooy jëmm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mais xoola mbiru Yàlla rek, xoola ñaan boobu diggante ñaanu Ibrahima ak sëtaati sëtam boobu nekk Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñaata milliers d'années moo ci dox, wala bokk en tout cas ëpp na 1000 ans. Gis nga borom bi nekkee moom nu ko neex rek lay doxalee. Ba mu jotee nit ñi soxla rasulan boobu, mu wàccee ko, mu yónnee ko. Yatlu alayhim, wax ko nag fonction yi laa la jox, yatlu alayhim ayati wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim. Nga tari leen sama aaya yi, aaya alquran. Boo ko seetee ba seet, yow mbokk lislam bi, da ngay waaru, parce que da ngay yéeme. Xam yatlu alayhim ayati, lu tax waxul yatlu alayhim alkitab? Xam nga loolu moo doon kon yonent bi tere taril leen téere bi, mais kii ayaati, xoolal boo ko seetee ba seet, mel na ni dafa bëgg a wax ni amul benn aaya bu yonent bi tariwul. Te boo nee téere bi rek mën nañu ne dafa mbëmbës seen téere bi rek tari ko dem bàyyi ñëw téere bi ñun. Mais alquran dafa ne ayaati, maanaam sa aaya yi. Kon yonent bi benn bennal na ko balaa mu fi jóge, benn bennal na aaya boo jàng tey bi yonent bi jàng na ko, jàngaat ko, jàngaat ko, jàngaat ko, benn bennal ko ba mu wóor la ni lii benn aaya la ci biir alquran. Première fonction yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lan? Mooy taril adduna bi, nit ñee jinne yi, alquran aaya par aaya, verset par verset. Wa yuallimuhumul kitab. Kon loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonction ci alquran, mooy mu taril ko nit ñi. Sañu cee def leneen lu dul tari ko, sañu cee def leneen, il n'est que dépositaire, sañu cee def leneen lu dul tari ko, da koy tari donc. Law taqawwala alayna ba'd al aqawil, ni ngeen ko jàngee, bu fekkoon nag daf am leneen loo xam ne daf ko jël di naan dañu ko attribuer ñun Yàlla, la ca tegu moom lu tar la. Kon ni wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal, ni mu wàccee nekk dëgg ci asamaan, Yàlla préservé ko ba mu ñëw ci yonent bi, noonu la duggee dara raxu ko, yonent bi tam noonu la ko taree dara raxu ko, aaya par aaya. Wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma wa yuzakkihim. Li ci des yëpp, trois fonctions yi ci des lépp mooy lan? Mooy mu faram-fàcce leen téere bi, jàngal leen ko, ak lan? Xikma, jàngal leen xam-xam, ak lan? Ak yar leen. Ñett yooyu yëpp, fonction yooyu yëpp fan lay dugg? Ci sunna lay dugg, parce que ñaar rek moo fi am, alquran ak sunna. Alquran bi lu mu ciy def tari, li ci des yëpp wa yuallimuhumul kitaaba, fan la ñuy jàngale alquran? Mooy li muy wax ci xadisam ak di ko jëf ñuy gis, ak lan? Di ñu jàngal sunnaam, ak lan? Di yar doomu aadama yi, génne leen ci bàkkaar, ci bokkal Yàlla, et cetera. Gis nga ko. Kon foofu tam ndeysaan nga gis nit ñi léeg-léeg nga dégg ko, man dégg naa temps yi la dama tiit sax, ma ne yaa subhanallah, dégg benn waay mu ne waaw, yi ngeen di tuddee ay xadis yooyu yëpp ay bind doomu aadama dong la, dara wóoru ci. Ma ne subhanallah, ne cey seytaane moo bëri pexe, amul doole nag, pexe rek la bëri. Doo fekk ci alquran mu ne seytaan dafa am doole, doo ko fekk. Inna kayda seytaani kaana da'ifan ngay gis, pexe la bëri, amul doole. Boo sàgganee nag mu jëfandikoo ay pexeem ci yow, Yàlla na ci Yàlla musal. Mbokk yi, ñiy wax loolu nañ seetaat bu baax, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam li alquran wax noonu ne dafay tari aaya, mais lu mu ci dolli, wa yuallimuhumul kitaab, daf leen di jàngal téere bi. Waa léegi boo jëlee alquran teg nii, yonent bi lim ñuy jàngal ci téere bi yëpp ay nit a ko doon bind, alquran ci boppam ay nit a ko doon bind. Kon koo xam ne yaa ngi bëgg a duut baaraam sunna naan waaw téere la rek yu naar yi bind, ngeen topp nit ñi di coow, ku wax lu mel noonu kon tamit war nga ni duut baaraam alquran, parce que alquran ci boppam dañ koo bind. Donte woon mën nga wax ne non, am na différence parce que yenn sa salam dafa taxaw di vérifier lu ñuy bind, dëgg la, mais quand même nit ñee ko bind, Yàlla wóolu na ci nit ñi ñu bind ko. Loolu nit ñi bind moo egsi ci ñun, mooy suñu téere yi, moom lañ dajale après.
Moom lañ dajale. Léegi yéen sasan li mu jàngale ci téere bi yëpp, faram fàcce ko, lañ ko doon laaj muy tontu te nekkul ci Alquran, ni ngay jullee tey, ni ngay ajee Màkk ak yëpp, loolu yëpp te nekkul ci Alquran, su ko Borom bi subhanahu wa taala préservé wul, nan la ñuy jaamoo Yàlla? Kon yaa forcément, logiquement, obligatoirement, nécessairement, il faut que Borom bi dimbali ñu ci ñu mën a préserver sunna yéen sa salam. Sinon xikma ba ak taalimu kitaab bi ak tazkiya bi, fan lañ koy gis? Parce que nekkul ci biir Alquran. Léegi ñu ne la kon téere sunna yaa ngi nii, nga ne naw Buxaari benn naar la woon rek bu doon dox ba bëri jékki-jékki bind, waa Tirmisi naa nga nooy. Subhanallah, Borom bi moo leen baaxee loolu ci seen gëstu ak seen sonn, ku nekk mu cëral la lam la ci cëral. Ba pare sax miracle daf ci am, ñi nga xam ne duñu ay arab ci cosaan ñëw def ci liggéey bu am solo, parce que universalité l'islam moo tëddee noonu. Alquran musul wax ne yéen bi saa sallam arab la rek, leneen li ñuy def ci l'islam yëpp arab lay doon, abadan. Au contraire, monde bi yëpp dañ koy approprié wu. Ku ci gëstu rek, Borom bi defal la barke ci sa nga la nga gëstu ci Alquran, ci sunna, et cetera. Nga gis ne loolu tamit ndeysaan nit ñaa ngi ciy sangu. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu. Su ko defee li ma doon wax rek, yaakaar naa ni waxuma un dixième note yi ma noté ne tey su ma ñëwee damay jéem a xamle yenn sax, ma damay jéem de, ma ne ma waane waane lu jéem a xamle les dimensions du prophète. Xoolal, foog naa li ma bindoon ni un dixième bi jotuma ko wax te waxtu bi jot na, parce que yenn sax moo tëddee noonu, ay dimension moo tëddee noonu. Nañ ko xamal univers bi, xamal ko addina bi, ñu xam kii kan la, reconnaître ko identité am, ñu xam kan la, xam fonction am, xam ne suñu gindeeku ak suñu texe mi ngi aju ci ñu xam ñaar yi, muy Alquran bi, xam jëmm ji muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Allahuma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal asyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ihdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma atayt, wa qina sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man aadayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil.